Am nañ benn waaye daal boo xamante ni jël na nit di ko tëkk rek alxuraan. Waaja nag man nam bindoo rek moo ma metti, ndax wax dëgg Yàlla su ma gisee sama xel day dem si ñun, te ñun moom amuñu lu dul Yàlla. Ñun amuñu lu dul alxuraan. Amuñu lu dul sunu mag ñi, amuñu lu dul lu baax, te xam nañ bu baax njariñul alxuraan. Kooku nag bu demee bay jël alxuraan di ko teg si kaw nen moo gën nit. Wax boobu nag nan nga ko gisee ak lan mooy alxuraan, ndax moom xam na alxuraan, lan moo tax muy tudd alxuraan te mënutoon a wax ni kee di Assane Mesere yaa ko gën wala Assane Mesere yaa ko man, nga bàyyi fi ay nit comme nit dem di tibb alxuraan tàmbale Baqara ba Naasi. Loolu daal nan nga ko gisee? Man li ma si metti léegi mooy ni melokaan wi mu amee. Bu amoon nuru nuru lu ñu.
Wallaay dëgg la.
Loolu nag il faut que xalifa général des Baye Fall jël si ay responsabilité, naa si taxaw.
Góor.
Ñi sàmm ñi nga xam ne ñooy nekk Touba di sàmm war may Touba.
Waaw.
Mais lii dafa bokk si sàmm war may Cheikh Ibrahima Fall.
Waaw, dëgg la de.
Ndax nuru nuru lu Cheikh Ibrahima Fall. Te saa boo waxee nit ñi mer, ñu yaakaar ne ñooñu Cheikh Ibrahima nga, te fekk ne bokkoo si ñooñu Cheikh Ibrahima, loolu dañ ko fay war a jëlee. Loolu nag dinañ si taxaw incha Allah, ñun li ñu si war dinañ ko si def.
Macha Allah.
Imaam, maa ngi ci responsabilité.
Waaw, ah yow responsable nga, ah yaay meilleur chroniqueur kay.
Waaw, loolu de Yàlla def na.
Foog nga jël say responsabilité.
Maay Meilleur chroniqueur.
Man maa ngi lay féliciter sax, at mi jeex na.
Jërëjëf.
Encore 2025 tamit nga nekkaat ko rek.
Ah, amiin yaa rabbi, boo ma ñaanalee mu am de.
Parce que gis naa kooku yaa yenu bës bi.
Waaw.
Gaa yi topp la rek léegi Assane national.
Waaw.
Assane national.
Kokki de ndeysaan, ñoom ñëpp Assane national.
Waaw.
Ñu ngi leen di gërëm. Kokki googu ñu nekk.
Waaw.
Lan moo la fa yóbbu woon ak noo gisee Kokki?
Waaw, Kokki dey li nga wax léegi moo ñu fa yóbbu, mooy alquran. Ndax Kokki moom ku xamul barke rek xoolal Kokki. Yàlla fa def barke. Benn nit moo fa ñëw andi fa benn donga di ko jàngal alquran te du fay, gratuit. Tey benn donga booba moo soppaliku 5000 donga ak lu tegal.
Allahu akbar.
Te ba léegi méthode ba changé wul, mooy kenn du fay. Doo fay lekk, doo fay naan, doo fay foo dëkk, doo fayum paj, te doo fay ki lay jàngal. Te dañ lay jàngal ba nga mokkal alquran.
La ilaha illallah.
Lépp sëriñ bi gàddu ko. Sëñ bi ku bëgg a gis ndimbalu Yàlla aku barkeem, foog nga xam ne Kokki Yàlla fa def barke. Daara ju am 5000 doomu aadama, te ñooñu kenn du fa fay. Seeni depp seen lekk par bés, une tonne.
La ilaha illallah.
Tonub ceeb ñu koy añee par bés.
Te sama ceeb ñu ko xamul mooy ñaata saako?
Mooy 20 saakoy ceeb.
20 saakoy ceeb la ñuy daal di sotti.
benn bés Añ képp.
Bët bu set. Sebet.
Reer bi bokku ci.
20 saakoy ceeb.
Ceeb, waaw.
Moom la ñuy teppi sotti.
Par bés, waaw, sotti lépp.
Loolu de Xanaa dëj bu mag sax mënu koo lekk.
Non, dëj bu mel noonu amul Sénégal.
La illa, 20 saakoy ceeb.
Sénégal fii dëj lu mu fi rëy rëy doo weesu ñeenti saakoy ceeb.
Waaw.
Doo ko 10 saakoy ceeb sax doo ko fi togg. Kon loolu li muy tegtale mooy Cheikh Ahmad Sakhir Lo, Yàlla wuyu na ko ci yéene jamu amoon, parce que nag yéeneem ji daa rëy de. Di jàngale ngir Yàlla, ñu ne ko ah yow li ngay def rëy na de. Di jàngale te doo fayeeku. Mu ne su ma sañoon ku ma indil sa doom ma di ko jàngal alxuraan, damay fay xale bi, di fay baayam, di fay yaayam, ba pare di ko jàngal alxuraan.
Ndeysaan.
Yéene jooju kenn mënu ko am te amoo ak bëgg Yàlla gu sës.
Wallaay dëgg la.
Fii ku la fi jàngal ne la fay ma. Loolu du nekk logique tubaab mukk ci àddina. Jàngal la ngir Yàlla, yëkkati di la fay ndax li ngay jàng, di fay sa waajur ndax lim nangu nga jàng, di fay sa waajur wu jigéen ngir li mu nangu nga ngay jàng. Kooku ku am Yàlla rek ko man. Biñ fa demee tamit gis nga lañ fa gis. Bu njëkk kuñ daan xuuxal dañ naan la dañ lay yóbbu daaray Kokki.
Daaray Kokki, waaw.
Waaye tey koo fa yóbbu mu sant Yàlla.
Ndeysaan.
Kokki liste bi dañ koy tëj. Fii mu ne nii boo jëloon sa doom di yóbbu du dugg.
Fekk naa mu fees.
Fees na. Maanaam dëkk boo xam ne ku ñu fa daan yóbbu ngay daw. Tey kuñ ne kaay nga dem fa, boo demee boo amul ay ndimbal dëgg dëgg dëgg, boo moytuwul doo dugg, parce que da ngay fekk mu fees. Moo lay won ne Yàlla wuy si na ko. Àddina yëpp ñëw fa ñuy màggal alquran, te ñun amuñu lu dul alquran. Ñu invité ñu en tant que koo xam ne dafa nekk ci daara di yëngu, en tant que koo xam ne dafa jiite ànd sàmm jikko yi. Ñu àndoon ci, moo tax nga gisoon ñu àndoon ak Oustaz Makhtar Sarr ci turu aar daara, imam Bachirou Guèye encore. Ñun ñu demaat ci turu ànd sàmm jikko yi ngir bokk ak ñoom. Te du ren kese, ñun chaque année dañuy dem bokk ak ñoom bés bi ngir wane ne alquran moom rek moo man lii, fa tabaarakallah.
Fa tabaarakallaa, nga gis Kokki maanaam ñi mu tabax. Dafa am bâtiment bu ñu la fekk mu sedd guyu.
Waaw.
Ñu tegal la fa ay bernde.
Foo jaar tudd sedd bi rek. Mënoon nga ne benn bâtiment rek, parce que am na fa, am na yeneeni bâtiment yu fa nekk yoo xam ne Gisante nañ fa te
Biñ la dalal yow laa bii nga toog ferenkulaayu, bii nga toog ferenkulaayu.
Ñoo fa toogandoo nag, ñoo fa toogandoo.
Non, ñun yeex nañ faa ñëw de. Ñun kay dañ doon talax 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 ba fekk la fa rek, dañoo làmbutu ba fekk la fa.
Waaw.
Fii ñu la dalal nii, ñu ni foofa kat ab dongab Kokki, maam dongab Kokki moo fa def loolu yi, te loolaay maam si gis-gis mooy la gën a tuuti sa lam fa def, te ab dongab Kokki la.
Waaw, loolu mooy wax barke bi ma doon wax léegi, mooy sëñ As Ndaw.
Waaw.
Moo fa def résidence boobu. Wala ñaari résidence.
Ñaari résidence.
Te moom kenn képp la ci ñi génnee ci daara ji ak ñeneen ñu mel ni ñoom ñu dul jeex. Xam nga fekk nañ fa Sëriñ Mbuub.
Sëriñ Mbuub.
Ak ñeneen ak ñeneen na nga.
Waaw.
Gis nga Abdou Aziz Sylla liñ ko fay seereel na mu toll.
Wallaay ndeysaan.
Ne maa ngi gis bi ngeen di def tournée bi ci waañ wi yàgg Fall Kokki.
Waaw.
Ak mbokk yi ngeen ko àndal.
Waaw.
Nga gis ne découverte bi jaroon na paas ay millions dem seeti Te diggante bi nga koy daw doo ko paas sax junni.
Wallaay dëgg la. Waaw.
Léegi nag loolu li muy tegtale mooy ña génne woon ca daara ja daawuñu fay dara.
Waaw.
Ñoo am ngor, ñoo am jom.
Allahu akbar.
As Ndaw fa la jàngee de. Waaye tey lam fa def, bu fekkoon ne sëriñ bi d'accordoon na as di jàng di ko fay junni wala 2000, as du fa def bâtiment bi.
Du ko fa def.
Ndax danaan dama doon jàng di fay, dem naa sama yoon.
Wàccoo na ma ak ñoom.
Waaw, jeex na.
Wax nga dëgg.
École yi ñi ciy génnee ku ci pare da ngay dem sa yoon. Waaye xam na ne dañ koo lebal lu mu leen munta fay.
Def si moom alquran.
Waaw, te jamono biñ ko koy jox munu koo fay.
Allahu akbar.
Ñu def ko ci te laaju ñu ko dërëm. Mu dem ba Yàlla ubbi ko. Mu tabaxal leen fa bâtiment yoo xam ne këram melul noonu moom.
Wallaay dëgg la.
Bâtiment yoo xam ne état moo ko daan def ci këru diine yi nu xam. Boo demoon Touba, Touba sax ñoo ko liggéeyal seen bopp. Boo demoon Tivaouane tey, résidence ba fa président Macky Sall def, coow nañ ko ay at naan ay liggéey ba mu fa def.
Waaw waaw.
As def na ñaaram Kokki te kenn déggu ko.
Barke Rasulullah.
Te amul benn chantage. Nga xam ne kii xam na démb. Te mi ngi delloo njukkal. Sëriñ boobu bi nga ko laajee ne ko nee nañ mburu ndékkee yaa koy def, lu la ci poussé? Mu ne parce que daawuñu ndékki. C'est-à-dire kon kii xam na njëriñu ndékki. Voilà, parce que li mu ne ci daara ji, daara ji metti woon ba doo am loo ndékkee. Gis nga bi mu demee ba yor alal, li mu njëkk a xalaat mooy ña fa nekk seen ndékki foog ma garanti ko.
Sasoo naa ndékki.
Sasoo naa ndékki. Loolu moo lay won ne gis nga doomu aadama, lebal ko teraanga rek nga ba ko mu dem.
Te it fexe nañ ba xam fa sekkareem, ndax it saa su bëggee dara rek day jënd lu mat juróomi nag wala fukki nag yóbbu fa, ñu berndeel leen ni leen ñaanal leen ma.
Waaw. Allahu akbar. Waaw waaw, wax na dëgg de.
Ajjuma par ajjuma léeg-léeg day woo Faal ko ki ni ko nay nañ ko yóbbu defar ko, togg ay añ, mu fay ay toggkat ñu ñëw togg ko tibbaate.
Ñu ñaanal.
Lekk, mu ne ñaanal leen ma.
Ku ko mos dootoo ko bàyyi de.
Moo tax fi mu ne nii.
Moo gën a gaaw junni yoon.
Moo gën a gaaw.
Jàngkatu alxuraan toog ci daara ji di jàng alxuraan suba ngoon guddeeg bëccëg, di yeewu fajar di jàng.
Nga seral xolam.
Nga seral xolam, mu lekk ndawal ak ndawal ni mu jafee ci daara. Mu lekkal la bu suur, toog tàllal Yàlla loxo. Wallahi ñaan gi day nangu.
Day nangu de.
Waaw, moo tax loolu moom jàpp naa ne ku yeewu day di nga ko def.
Ndax de benn booy nee na de 2000 la fi ñëw xawma. Ba mu fa ñëwee lim lekk si ay nag yoo xam ne ay sëriñ ko fa indi mu fekki ko. Lu mu gàtt gàtt ëpp na moom 100 nag moom.
Allahu akbar.
Waaw, chaque àjjuma léeg-léeg mu jekki-jekki ni jox nee bu ne góor-góor leen àjjuma sëriñ dana ñëw, nee na ñëpp dañ naan dañuy xiifal moom. Nee moom damay xiifal.
Di xaar àjjuma ñëw.
Macha Allah.
Moo lay wan ne góor gi leble woon na, waaye ñim leble xam nañ ñim leen lebal.
Damaa gis son yi bu jóg ànd ak sëriñ mu koy expliquer. Di ko wax maam li tax moom mu ñëwaat di delloo mbir mi daara fi, fii laa tëddoon, fii laa nekkoon, fii laa def nangam, xam nga. Ak teraanga yam fay def, son yi bu ni lii de jar na ma roy ko.
Allahu
Te dinaa góorgóorlu ba daara ja ma nekkoon may ma jéem faa roy dara.
Mbir mango.
Waaw. Xam nga moo tax dem fa am solo.
Lii la dem di jëriñ. Léegi nag dem bi lii lay jëriñ.
Ndax xam na ni xalaat na ni war na maa dekk jekk togg ay añ yóbbu daara ja ma nekkoon, wala ma jéem faa def benn bâtiment.
Akbar.
Su dara xewetee nit ñi di fa ne moom am na idée boobu te ma ngi ko amee Kokki.
Mu ngo.
Te jaar na daara ba jëm.
Lii moo tax dox baax.
Moo tax dox baax. Wax dëgg
Def lu baax it, foo ko fekkee, boo ko mënee siiwal, siiwal ko.
Waaw.
Ndax kooku dana influencer keneen. Mu ne waaw, montant man ndeke war naa mën a def lu baax de.
Influence nañ ñu de.
Jeex na, mu ngoog nag. Influence boobu nag mooy njëriñ.
Waaw. Influence nañ ñu de.
Looloo juróon xadis bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne man sanna fil islaami sunnatan xasanatan fa lahu ajruhu wa ajru man amila bi. Yoon sallallahu alayhi wa sallam dafa toog laajte financement ci xare ne ñi ngi laajal lislaam. Lu waay am indil, ñëpp na tekk.
Wallaay ndeysaan.
Lu waay am indil, ñëpp na tekk. Benn waay jóg. Ñi ne yëkkati mbubu teg, ñii ne mu yëkkati dugub teg. Naka la joxe rek, keneen jóg topp ci.
Waaw waaw, jóg.
Keneen jógaat topp ci.
Ndeysaan.
Kenn jóg daw dem këram. Ñu di ko jalal, Di ko jalal ba lim bëggoon ci yére, ci dugub, ci xaalis, mu am sax lu ko ëpp.
Wallaay ndeysaan.
Ca la waxee ne nag képp ku fent lu baax ci lislaam bii, ku ci def lu baax, lu baax loola am nga ci tiyaaba. Waaye képp ku la roy, bu defee lu baax, da nga amaat beneen tiyaaba ngir li nga ko influencé ba mu def lu baax.
Wallaay ndeysaan. Moo tax lu baax dañ koy siiwal.
Moo tax loolu am na solo, lu baax siiwal ko.
Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax mbooleem ña nga xamante ni ña nga kokki ak ñi organisé woon. Muy lu rafet, ñëpp jaaroon fa. Ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax. Ñaanal ña nga xam ne ña ngi fay nekk di jàng. Waaye di ñaanal ña nga xamante ni wax dëgg Yàlla fàttewuñu daara ja. Tey boo demee ba am benn dayo bi ngay ndamoo fii laa nekkoon.
Waaw waaw. Wallaay.
Léegi yaa ngi tëdd si ay sato yi kilim. Nga daa dem ne waaye nag fii laa daan tëdd, fii laa am.
Loolu moo lay wane amoo complexe.
Te fii ñu bëri boo leen fàttalee seen démb ñu mer ah.
Ñu mer.
Dañuy mer.
Parce que xamuñu gëddu li ñu am.
Xamuñu gëdd ak démb.
Alxuraan ku ko am da ngay fier.
Da ngay fier.
Alxuraan ku ko am da ngay bég, da ngay ndamu, parce que moom rek mooy dëgg.
Dëgg.
Dégg naa sëriñ bu mu wax lu xoromu ci Cheikh Ahmad Sakhir Lo, mu ne papaam.
Waaw.
Xam nga papa sëriñ bu millionnaire la woon.
Waaw.
Tey bu doon tey da ngay xam ne milliardaire la woon.
Waaw.
Nee na bi mu ñëwee nuy si sëriñ bi, sëriñ bi condition yi mu nekk maara day taal yi. Nee na sëriñ bi bi mu ko nuyoo ak moom alal ji moo am ak oto yi ñëpp di ko ñee. Nee na moom moo wax papay sëriñ boobu ci boppam, moom Cheikh Ahmad Sakhir Lo mi nga xam ne daara ji ku fi nekk loo lekk jafe la.
Waaw.
Mu ne ko ndax ñee nga ma? Mu ne millionnaire bi ndax yow ñee nga ma?
Waaw.
Mu ne ko ñee naa la kay. Waaw, waaw, loolu laa bëgg dégg de. Te fii tey ki yor Alxuraan te yorul alal, moom day defe ne moo war a ñee ki am alal.
Waaw. Waaw, waaw.
Moom yëgul ne waa ji am na alal te jàpp na ne sax waajee ko war a ñee, parce que moom la mu bëgg lépp am na ko, mooy am na Alxuraan. Moo tax Alxuraan ku ko am te xam ko, buñ la gisee ci yu suufee yi rek xamal ne xamoo sa
Moo tax it tey dañ siy jàng ne nit ku yëkkati boppam rek, nit ku wàcc nga si suuf.
Waaw. Effectivement.
Ndax baas bi boo dee dugg, ñoom sëriñ ñoo toog si suuf.
Dëgg la. Waaw, ci suuf.
Si suuf.
Wallaay.
Mais ñeneen ñi gisoon naa sax am ñoo xamante dañ doon jéem a xëcc yéeg sa kaw, lu tax yéeguma, damaa war a yéeg sa kaw podium ba.
Ah, parce que dañoo defe ne boo yéegee ci kaw kawe nga.
Nit ku mag nga. Te it ñi nga xamante ni saa duñ sa morom, yaa ngi leen fekk si suuf ñu toog.
Wallaay.
Ñoo xamante ni loo seeni garde corps sax si koñ yi lañ taxaw, nga xam ne kii toog sa suuf ne ñun kooka la ñuy garde. Yow nag àndoog kenn nga ne sa kaw laa jëm, lu tax du ma dem sa kaw?
Rëy rëy.
Nga xamante ni foo mën di toog jàppal ne li la fi indi mooy Yàlla ak Alxuraan.
Dëgg la. Loolu
moo tax jàngale bu rëy rëy lañ jàngale mook as ndaw foofu ñu toogoon.
Sëñ Assane, nit loo gis mu koy tiitaroo amu ko.
Amu ko.
Mbaa yomb ko. Koo gis muy tiitaroo dara, yomb ko. Maa ngi nii, maa ngi ca moom, kawee ko yombul.
Kawee ko yombul.
Koo gis bu amee montre won ko àddina sama montre bi, montre yomb ko. Téléphone bu mu am tiitaroo ko, téléphone yomb ko.
Téléphone yomb ko.
Waaye ki mu yomb, non, bu ko tiitaroo.
Mais ki mokkal Alxuraan yombul. Ki nga xamante ni xamul dara si Alxuraan, dara maanaam xamul dara si Alxuraan, moo tax Alxuraan yomb ko.
Waaw.
Kooku nag moo ñëw tey ji yëkkati Alxuraan di ko tëkkaleeg ay aw dàll ak yéreeg.
Wallaay dëgg la. Ah waay waay, maa ci waa ji daal nee na moom ab Yàlla Yàlla la moom.
Ndax di nga Ab Yàlla Yàlla.
Waaw.
Man sax Yàlla Yàlla daf maa jaaxal de man.
Ma nga tiim sëriñ ba di ko tagg. Naan ko sa baay bi nga wuutu, ay yéreem moo gën Baqara ba Naasi.
Waaye sëñ ba pes na ko.
Pes. Sëñ bi ŋaangul sax.
Dóoru ko.
Mu yeggaat ne ko yow sa dàll yi, yow sa dàll yi ngay sol moo gën Baqara ba Waaw, dàll yi dem ci douche yeeg yépp, mu ne ko sa dàll yee gën Baqara ba Naasi.
Mooy yi dem si wanag yi. Mu dóor ko.
Dóor. Ñuy fettasu.
Ay ay waay.
Xam nga man yabeel gu mel nii moo ma jaaxal. Moom mënoon naa joxe misaal ci lu nekk. Lu Waaw, wala mu ne sa dàll yee gën suñ dàll yi.
Mais ci man sax. Wala suñ kilifa yi mu jéem see tudd kenn kon ñu toj lu banam
da koo ñeme. Du tuddub sëriñ de. Du ne ko sa dàll yee gën sëriñ si fi ne, ñemewu ko wax. Mais comme jàpp ne ne bu ko waxee ci Yàlla dara du ko ci fekk, mu ne ko sa dàll yi ngay sol moo gën Alxuraan. Mu ne ko waxoo dëgg de. C'est-à-dire gis nga yabeel gii nag, gaa loolu sax moom lu koy génne ci lislaam la.
Moom.
Waaw, Alxuraan.
Ah, moom si lislaam la ne waaj.
Waa, loolu la ñuy lijjanti ba xam mi ngi ci sax. Loolu la ñuy lijjanti. Parce que kiñ naan génn na sax dañuy xaar ba xam mi ngi ci biiram déet.
bu fekkee Lislaam boo si judduwut xamoo luy lislaam.
Alxuraan tedd nga am yegg na ci boo tegoon kaamil bi nii, nga ñandeeku ci da ngay génn ci lislaam. Maanaam pour nga nekkaat julli da ngay tuubaat tuub gu bees. Alxuraan boo ci dëggoon nii sa tànk dëgg ci nii kaamil bi, da ngay génn ci lislaam direct. Baabu ridda boo ko jàngee dafa lay jàngal fee yi nga xam ne boo ko defee da ngay génn ci lislaam directement. Wala nga jël Alxuraan sànni ci sën.
Mooy ku weddi rek kon.
Kooku dañ lay compter comme ku weddi Yàlla. Benn ngeen, boo julliwaatoon du jàll, boo wooraatoon du jàll, jëf joo jëf ci lislaam du jàll lu dul nga tuubaat tuub gu bees. Am na tamit lu ci gën a xoromu, gis naa ko am benn mbokk bu ko tontu. Mbokk mu tudd Moustapha Sarr tontu ko.
Won ko ne ko yaa bon, parce que li nga def nii lu ñaaw la, te sa sëriñ bi daa war a tuub, yéen ñëpp da ngeen a war a tuub.
Ah, man kay loolu laa
Tooñ ngeen ñu, mu dem porter ko plainte.
Waa ji si boppam.
Léegi lañ ma ko wax, nee nañ ma ma ngay porter plainte waa ji parce que da koo tontu. Won ko ne ko tooñ nga ñu. Te effectivement, c'est-à-dire xam nga ñun Yàlla daf ñoo bindeewul xëy na kàddu yu ñagas, waaye man jàpp naa ne li ko sama xol di wax, sama làmmiñ ñemewu koo génn.
Wallaay ndeysaan.
Parce que man dama jàpp ne
war nga ñi seetaan, ñi nga jàkkaar lool.
Sa dëgg-dëgg.
Ñooñu nga jox cër rek. Mais waa ji kay
yëpp jullit yi mi ngi yem ci Alxuraan ji nga xam ne.
Nga ne aw daal la ko gën.
Lépp nga ne ko sa dallu sëriñ moo ko gën ci lan? Yow dàll yi ku ko defar?
Benn waay rek.
Te dàll yi amaan na ci yin toggaat ci sën yi sax la bokk indi ko.
Waaw.
Nga am yabeel gu toll ni ne ko sa dàll yi gën Alxuraan ji ñuy jàng suba ngoon guddeeg bëccëg.
La ilaha illallah.
Moo tax gis nga yabaate
Moo tax ma xam ne waa ji bu àggee danañ ko téye, waa ji ba ki pelent su àggee procureur bu waxee pare mu ne ko li nga ko ne procureur naan téyel leen ma waa ji, ni ko dama nga ñibbi.
Waaw, maa ngi ñaan bu ñëwee na ko wax ne ko yow jullit yi ngay offensé foo ko teg?
Réew yoon la moom la ñu téye. Ni jullit yëpp yi nekk si àddina bi la avancé.
Ah oui.
Comme li fi Moustapha Diakhaté waxoon, lii gën a garaaw.
Merci beaucoup foofu.
Moustapha Diakhaté li mu waxoon.
Moustapha Diakhaté de moom dane ku wooteel Alku.
ci ay nit dañ yéen ñi wote ñii. Ñu ngi wote ñii matuñu 1 million.
Waaw.
Ñooñu la waxoon, waaye kii nag àddina bi ñi jullit yëpp la ñëw jël alquran.
ñëpp ñëpp Waaw.
Ni aw daal la ko gën.
Waaw, bu ko waxee woon Màkka ñu dagg baatam.
Ah ah, kii
Bu ko waxee woon réew mu lislaam di àtte woo ñu dagg baatam.
Kii nag kon jar na ñu wat ko ba mu set, yóbbu ko sa kaso ba téye ko fa ba mu mokkal alquran, ñu jàngal ko ba mu xam lan mooy alquran.
Bu baax. Man de loolu lay ñaan procureur bu indee plaintam, nañ ko téye ne ko toogal, mu toog, ñu ne ko yow Alxuraan yi jàmbur ji ngay saboote, naan sa dalli sëriñ ko gën, foo ko teg?
Dana ko def. Waaw. Foo ko teg?
Léegi yow ñii li nga leen wax, ñoom bu ñu màbboon jëm sa kaw, te xam nga ne yaa leen tooñ.
Waaw.
Yow su boobaa nan ngay def? Est-ce que xam nga ban fitna moo nekk ci saboote pas-pasu jàmbur? Te sëñ bi saboote Alxuraan la, loolu saboote Alxuraan la.
Mais nag jullit yi jar nañoo xoolaat.
Waaw.
Am na sew sew de.
Loolu nag mooy wax ji, mooy Sénégal tamit.
Man moom wax dëgg Yàlla.
Waaw, Sénégal
Du naa wax na mi ngi wax ni si Alxuraan maa ngi koy naqarlu.
Waaw.
Bu waxoon si yonent bi naqar laay def.
Dëgg la.
Mais bu waxoon sama sëriñ dañ naan ma Assane wàcc ko de.
Yet ngay gàddu.
Waaw.
Lii nag feebar la ci réew mi de.
Lii jax na, waaw.
Feebar la ci réew mi de.
comme tudd sa sëriñ fii.
Fii Tudd sa sëriñ, yet yee xeer yi jóg.
problème am de. Waaw.
Waaye bu dee Alxuraan la, dañ naan day alku, wala ñu ne daa alku rek moo tax.
Bu dee yonent bi ñu ne ñëpp ko bokk.
C'est-à-dire loolu nag Waaw, bu dee yonent bi ñu ne ñëpp ko bokk. Saa yi dimbali leen nit ñi lañ, yéen moomu leen yonent bi fii, kenn gënu fee nekk kenn jullit lañ lay wax. Mais loolu dafa am lu muy tegtale rek, mooy mbir mi dafa desee sori ci ñun, te loolu mooy indi yabeelu képp ku bëgg a fowee Alxuraan jaar ci sëñ bi.
lii de moom
Ku bëgg loo fowee, jëlal lu la neex nga fowee ko. Mais bàyyi ñu fi Alxuraan.
Wala nga jël sa maam sax, wala nga jël sa baay.
Voilà, bàyyil ñu fi yonent bi. Léegi moom nan natt bu ko keneen waxoon loolu sëriñam, moom nan lay def? Dana ko jaral mu gàddu aw yat. Léegi nag Alxuraan ji comme moom gëmu ko, mais bu ko neexee bu mu ko gëm. Mais amul droit saboté ko.
Wax dëgg Yàlla de.
Daal sëriñam bu bon boobu nga xam ne Yow daal yi bon la yor, daal yi dem ci douche bee ka ñëw, est-ce que sax dina laab lay wax na dee rek.
Waa dit waay oustaz. Non oustaz, rey nga ko moom dee.
Yi kay saa yi du dara.
Am na solo.